Hamdi wa sukri liman kulli bisara law ridan duna zuqtinin da zarsara.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي المصطفى الكريم. أعوذ بالله العظيم بوجهه الكريم وسلطانه القديم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد الأمين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyuwaat ci jotaayu tafsir bi, ñu ziyaar, di leen ndokkeel, di leen baal àq, di leen baal àq, di ñaan Yàlla suñu borom leen jéggal, tey ñaanal sëriñ bi Yàlla Yàlla ko wéral ko barke Alxuraan karim. Ñu fas yéene ñëw tey ci suuratu Rahmaan, ginnaaw bu ñu jeexalee suuratul Xamar, xam ne ci aayaat yu mujj yi suñu borom ngi tukku ñi nga xam ne dañoo weddi. Innal mujrimina fi dalalin wa shu'ur, ñi nga xam ne ay kàccoor lañ, ñu ngi ci sànkute, ñu ngi ci ndof. Am ñu ni wa shu'ur mooy safara. Waaw, lu mën a xew rek benn baaxu ci. Yàlla di leen wax ne bisa ngi ñëw boo xam ne danañ leen diri ci safara, te seen kanam yi la ñuy diri, dañ leen di dëpp di leen diri. Yawma yusxabuuna fi nnaari ala wujuhihim, naan leen zuuqu massa saqara, waaw, mos leen mbugalum safara. Waaye nag ci mujjanteel gi suñu borom mi ngi tëjee saar bi di bégal ñi nga xam ne dañoo ragal Yàlla. Inna almuttaqiina fi jannatin wa nahar fi maq'adi siddiqin inda malikin muqtadir. Ñi nga xam ne dañoo ragal Yàlla de, ñoom àjjana lañ jëm, àjjana lañ jëm, am fa tooguwaay boo xam ne tooguwaayu dëgg lay doon, tooguwaay la boo xam ne tooguwaay la buy jege sunu borom, fa xadratul malik al muqtadir, te mooy Yàlla, kooku mooy Yàlla. Dafa mel ni ñaari saari sa dañoo am rapport, loolu dafay mel ni question dafay posé wu. Bu ñu waxee inda malikin mooy fa borom, muqtadirin kay aji am kàttan, tamit mën ngaa laaj borom boobu kan la, ñu la arrahman, kooku mooy Yàlla. Waaw, Yàlla ñu ragal Yàlla bu ëllëgee ñoo Yàlla ñooy dëkk. Kon saar bi foofu la ko Yàlla tëjee woon, di ko bégalee ñi nga xam ne dañoo ragal Yàlla. Suuratu Rahmaan moo ci topp. Suuratu Rahmaan ci saaru Màkka yi la bokk. Saaru Màkka yi waxoon nañ leen ñëpp dañuy jàngat cosaanu pas-pasu lislaam. Cosaanu pas-pasu lislaam mooy lan? Mooy gëm Yàlla daal, al imaan, gëm Yàlla ak al imaanu bil baas, ak gëm dekki. Daanaka saar yi wàcc Màkka yëpp loolu la ñuy ñëw di ko jàngat, di ko gaaral ñi nga xam ne gëmuñ woon, ngir ñu xam ne Yàlla dañ ko war a gëm, dañoo war a gëm ne it ëllëg buñ faatoo suñu borom danañu dekkalaat àtte ñu. Mooy tu'aaliju usul al aqida al islamiya, tawxid. Ñu ni saar la boo xam ne kal arus bayna saairi suwar al karima. Suratu Rahmaan dafa mel ni ki séet Ci diggante yeneen saar yi. Waaw, tey jigéen ñi buñ fi taxawoon di mbooloo, ab séet nekk ci seen biir, dëgg dëgg du yem ak ñoom. Waaw, day mel ni ñoom ñëpp moom la ñuy gunge, day mel ni ñoom ñëpp lu ko yiir ci la ñuy nekk, bayram mbooloo moom moo koy yore, moom la ñuy gën a defar mu gën faa taaru. Kon gis nga ko, nee na moom dafa mel ni séet la ci diggante saar yi. Ndax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ci xaddis ne li kulli shay'in arusun wa arusul qur'ani suratu rahman. Lu ne rek am na séet, waaye nag séetu alquran mooy suratu rahman, suratu rahman. Saar bi mi ngi tàmbalee ci di lim xéewalu Yàlla yu fës yi, nga xam ne ku xool teg ci sa bët, xéewalu Yàlla yu bari yu feeñ yi ci jaamam yi, nga xam ne boo koy lim mënoo koo matal. Te xéewal yooyu li ci Yàlla di njëkk lim mooy Yàlla xamle gi muy xamle alquran. Alquran Yàlla moo koy xamle. Yàlla du melal xéewal bu mag gi mu defal doomu aadama, te mooy moo ko xamal alquran. Arrahmaanu allamal quran. Alquran ku ko xam rek Yàlla moo la ko xamal, ku ko xamul daa fekk Yàlla xamul la ko. Waaye ku ko xam rek, ku ko mokkal, waaye ku ko dégg, loolu Yàlla moo la ko jagleel. Xéwal googu nag mu jiitul ko ci xamle ne moom Yàlla moo bind doomu aadama, te moo may doomu aadama mu nekk mbindeef moo xam ne dafay wax. Yàlla lim bind lépp doomu aadama moo ci wax. Mais lu nekk rek leneen lu muy def am na ñu ko tuddee, waaye kàddu wax moom doomu aadama koy def. Am na ñuy sab, am na ñuy ŋaax, am na ñuy mbee, am na ñuy moo, waaye wax moom doomu aadama koy def. Waaye nag Yàlla balaa muy wax ni doomu aadama maa ko def mu nekk kuy wax, doomu aadama maa ko bind, dafa jiital benn xéwal bu gën a màgg loolu lépp, te mooy doomu aadama man maa ko xamal alquran. Saar bi loolu la tàmbalee, mooy arrahman allama alquran xalaqa al insaan allamahul bayaan. Saar bi mu paree ci loolu daal di ubbi benn page boo wala ay page yoo xam ne al wujud ci lay wax, mooy nekk, mooy lu existé yoo xam ne Yàlla da koo amal mu am, lu Yàlla amal mu am, te mooy àdduna bi li ci biiram rek. Di tudd xéewalu Yàlla yu mag yi ak jeexitalu màggaayu Yàlla nga xam ne dees ko takk. Ubbi na page yoo xam ne page yooyu li muy wane mooy li Yàlla amal, te loolu Yàlla amal loolu day wane kéemaanu Yàlla bu màgg, day wane kattanu Yàlla, muy kattan boo xam ne mëneesu ko takk. Lu mel ni jant bi, lu mel ni weer bi, lu mel ni biddiw, lu mel ni garab, lu mel ni asamaan su yëkkatiku te dara téyewu. Ngay xool asamaan si gis ci ay kéemaan yoo xam ne day tegtale kàttanu sunu borom, gis ci ay kéemaan yoo xam ne day tegtale, gis nga ko, yéemeeg jëfu Yàlla, yéemeeg jëfu Yàlla. Ak suuf si nga xam ne day génnee ay meññeent, ay fruits di ci génn, ñu ciy bay muy meññ di wërsëg ñeel mbindeef yi. Nga defee yëpp di al wujud, mooy nekk loo xam ne lu nekk la ñu ciy teg suñu bët, te lépp di tegtale kàttan ak kéemaanu Yàlla. Saar bi après ginnaaw bu mu waxee xéewal bi Yàlla defal doomu aadama, lii la ci teg, paas bi la ubbi. Mu ne as-samsu wal xamaru bi xusbaan wan najmu wa shajaru yasjudaan. Bi loolu jàllee nag, wa taxaddasat assuura an dalaa'il al qudrati al baahira fi tasiri al aflaak. Maanaam mu commencé nag moom saar bi di ñu waxtaanal ci argument yoo xam ne day argumenté, mooy ay lay yoo xam ne day dëgëral kàttanu Yàlla bu fës bi ci doxloo gi muy doxloo yii dox ci kaw asamaan, muy weer weeg jant bi, kàttanu Yàlla rek moo ko mën a doxal. Ak tàggat gi mu tàggat moom Yàlla boto yu mag yi ñi daw ci biir géej gi, boo leen gisee jàpp na ay montagne lañ ndax seen rëyaay, Te ña ngay daw ca kaw ndox ma, te ab xeer bu ndaw rek boo ko jëloon sànni ko ci ndox mi mu suux ci biir ndox mi. Te gis nga kon la tax boto di daw, loolu kéemaanu Yàlla la ci kaw géej. Wax walahul jawaarul munshaatu fil bahri kal a'laam. Ginnaaw loolu nag mu dal di wëññeekuwaat, gaarloon nañu kéemaan yi nga xam ne dañ ciy teg suñu bët te Yàlla amal ko. Waaye ginnaaw gi mu indiwaat yeneen aay yoo xam ne moom saar bi dafa tourné waat paas bi ci lu gaaw lem ko, mooy lu ñu doon gis lépp day mujj jógewaat fii. Bu dee doomu aadama yi dañ fiy jóge ñoom ñëpp, dee mooy ñëw lekk leen ñoom ñëpp ñu jeex. Léegi bu ko defee li ñuy wax alfanaawu am, nga xam ne kenn rek moo fi des, mooy alxayu alxayuum. Waaw, moo fi des nekk munfaridan bil baqaa, moom wéet ci desam nga, te mooy Yàlla. Te aay yu koy wax mooy lan? Kullu man alayha faan wa yabqa wajhu rabbika zul jalal wal ikram. Saar bi ñëw di ñu indil tiitaayu yowmal xiyaam, waxal ñu mbiru ñu texe adi ñi nga xam ne ay kàccoor lañu bu ëllëgee yowmal xiyaam, ak la ñuy dajeeg yowmal xiyaam ci ay tiitaange ak i tartar ci bis bu metti boobu. Mun yu'rafu almujrimuuna bi siimeehum wa yuxazu bi nawaasi wal aqdaam. Ginnaaw bu saar bi waxtaanee ci séquence mbugal yu metti yooyu ñeel ñi nga xam ne ay kàccoor lañ, ñu ngi ëlbatikuwaat nag moom saar bi du ñu wax ci ay séquence yoo xam ne séquence bu xéwal la ñeel ñi nga xam ne dañoo ragal Yàlla. Daal ci yaatal lool, nga xam ne ñooñu dañuy nekk ajjana, daje faak xuurul ayn yi, daje faak alwildaan, yatuufu alayhim wildaanun muxalladuun wa yatuufu alayhim xilmaanun lahum ka annahum lu'lu'un maknuun. Waaw, ajjana ñu ne ay xale yu góor nga fa yoo xam ne duñu màggat, suñ seen bind du changé. Ba defee suñ borom da leen di booleeg ña dem àjjana, ñoom ñoo leen di taxaw nekk seen serviteur, di leen liggéeyal. Al wildaan muxalladuun. Dégg nga, xuurun iin, xuurun iin ay jigéenu àjjana lañ yoo xam ne it su borom mi ngi koy jagleel ña nga xam ne ñoo dem àjjana. Ka gën a néew la li muy am moom dana am ñaar. Nit dana am ba am 60 waaw wala 72, 72, dégg nga, 72. Loolu muy ay xéewal. Waaye ñu ne jigéenu àdduna yii nag moom nga xam ne ñoom ñoo nekkoon suñuy soxna fii ci àdduna, bu ñu demee foofa fekkee dem nañu aj, ku ci dem àjjana su borom dana defal taar boo xam ne yaay dàq sax xuurul ayn yooyu. Wala kulli xaal saar bi ci mujjantel gi wax na ci lool. Moo tax mu ne wali man xaafa maqaama rabbihi jannataan. Suñu borom daal di mottalee saar bi nag ci teddal Yàlla, tagg Yàlla ci lim xéewale ci jaamam ñi ci ay fànnay xéewal ak i teraanga. Te loolu moo gën a méngoog saar bi ñu mottalee ko ko, ndax saar buy wax ci Yàlla ñu yeggalee ko tagg Yàlla, dégg nga ko, ak teddal Yàlla ak kañ ko, dëgg-dëgg loolu méngoo na ak saar bi ñu mottalee ko ko. Te mooy tabaaraka ismu rabbika zil jalaali wal ikraam. Ko saar bi nii la ko sunu borom coordonné ci tàmbali gi mu ànd ak jeexantal gi, mu nekk ci façon bu gën a yéeme ci melokaanu bayaan. Bayaan mooy li rafetal waxu arab. Saar bi ne ko sunu borom tëggee façon bu gën a yéeme ci suwaru bayaan la ko sunu borom tëggee. Yàlla mu ne arrahman, Yàlla mu yeneen ci bi waxoon na ne te muy suuratu Ra'd yi. Suuratu Ra'd yi ñu wax ne saar bi ci suuratu Ra'd la topp, ñi saar yi di toppalante. Waaye yéen ci moo digle ne nañ ko teg ci ginnaaw suuratul Xamar yi. Wax nañ ne wala xad na'lamu annahum yaquluuna inna yuallimuhu bashar. Dañoo waxoon ne xam nañ ne yenent bi alayhi salaatu wasalaam ki koy jàngal alxuraan ji Aadama, Yàlla nee na tur ya ko xamal.
Bu dee yonent Yàlla Daawuda mu ne wa allamnaahu sanaata labuus, mooy ñoo ko xamal nu ñuy defaree yére weñ, yére bu ñuy sol bu ñuy dem guerre. Bu dee yonent Yàlla Suleymaan, Yàlla nee na wa allamnaahu mantiqa tayr, mooy li njanaaw yi di sab la muy tekki, ñun ñoo ko xamal. Bu dee Xudar, Yàlla nee na wa allamnaahu min ladunaa ilman, xamal nañ ko daal ci ñun xam-xam, mooy ñu tuddee ilmu laduni, xam-xam boo xam ne ci Yàlla la jógee. Dégg nga, bu dee yent Yàlla Yusufa, Yàlla wax ne wala nuallimuhu min taawilil ahadis, ñu ñoo ko xamal lu tax mu mën di firi gént. Waaye yent bi nag moom Rahmaan allamal quran, moom li ko Yàlla xamal mooy alquran. Yent bi li ko Yàlla xamal moo gën a màgg lam xamal ñeneen ñi. Moo tax mu ne arrahmaan, Yàlla moom ngeen di laajte, allama moo xamle alquran. Alquran Rahmaan, allahu arrahmaan, Yàlla mi Rahmaan. Rahmaan mooy kii yërëm bépp mbindeef ci àdduna. Yàlla yërmandeem gi ci àdduna ñëpp la làmbal, ku ko nangu la, ku ko nangulu, ndax dund rek yërmande Yàlla la, di nooyi di dund rek yërmande Yàlla la. Loolu bari na ñoo xam ne ñoo gën a bañal Yàlla te ñoo la gën a neex maanaam si dundin ci àdduna. Kon loolu li ko waral mooy yërmande Yàlla gi la. Yàlla ci àdduna Rahmaan la tudd, rahim ëllëg la koy tudd. Waaw, moom ku ko soob te ka koy soob mooy nekk ka nekkoon ca lam gërëm. Mu ne Yàlla mii Rahmaan allama alquran, moo jàngale alquran, moo ko yombal bañ mën koo wat, moo ko yombal bañ mën koo comprendre, di ko dégg, di ko xam, di ko wax. Neneen bi Yàlla wàccee waxam jooju di usjudu li Rahmaan, waa Màkk dañoo waxoon wamar Rahmaan, Rahmaan moomu yow yeneen bi nga ne nañ ko sujootal, nañ bàyyi suñu xërëm yi ñuy sujootal di sujootal Rahmaan. Rahmaan moom mooy kan? Ñu daal di koy weddi. Téere bu Yàlla wàcce, li ñuy jàng ci alquran mosuñ koo jàng ci benn téere, te loolu moom yaakaar naa ñun xam nañ ci dara. Alquran ne ni daara yaa ngi fi, saa yu ñu xëyee danañ ko jàng. Bu dul daara yi, nit ñi rek, kenn ku nekk rek, ñi ci ëpp ci nit ñi rek, saa yu ñu xëyee danañ jàng alquran. Waaw, loolu benn téere la ci téere yi boo xam ne li ñu koy jàng ci bis, amul beneen téere bu ñu koy jàngee noonu. Waaw, loolu alquran la ko sunu borom jagleel, te mu gën a rafet ak jeexital ci diine. Alquran jeexit waaw effet yi def ci diine lislaam amul beneen téere bu ci def. Te bëri na fu lislaam yegg, alquran moo ko yeggal. Yéen saa salaam mu'jizaam yi gën a rëy, yi gën a mag, nga xam ne moo convaincre yéeféer yi ëpp ba tax ñu dugg ci lislaam, ci alquran. Alquran la ñuy dégg, xam ne lii Yàlla wax dëgg la, ñu daal di dugg ci lislaam. Kon jeexital bi mu def ci diine lislaam, ne diine indallahi lislaam, boo waxee diine rek lislaam moo tax wax. Kon jeexital bi am, effet bi am ci lislaam, amul beneen téere bu Yàlla mas wàccee ci beneen bu baax. Alquran li jeexital ci beneen téere ci alquran. Xaas mu ne ba tey alquran mooy jagañu téere yi wàllu Yàlla wàccee ci asamaan. Waaye asamaan bu taxawee jagañ mooy lu tubaab bi tuddee bos, mooy li nekk ci kaw nii jëm ci kaw, yëkkati ko, moo ci gën a féete kaw. Kon daal di wax ne mboolem téere yi Yàlla.
Gën ci mbindeef te mooy Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ci moom la Yàlla wàcce alquran, afdalul bariya. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu yemut ak ku dul moom ci yeneen yenent ya. Kon li ñuy wàccee ci moom du yem ak leneen lu ñu wàccee ci keneen ku dul moom. Ndax dégg ngeen lu baax? Waaw, kon bu ko defee loolu day tegtale ne alquran lu màgg la, xéwal mënu koo màgg. Ndax suñu borom nag di wax ne kon alquran boobu, xéwal bu màgg boobu, maa ko xamal doomu aadama. Moo tax muy arrahman, Yàlla allama moo jàngale alquran. Xalaqa moo bind moom Yàlla ba tey al insaana doomu aadama. Yàlla moo bind doomu aadama, def ko muy kuy dégg, def ko muy kuy gis, def ko muy wax. Lim namm ci doomu aadama fii nag, al insaan bu ñu ko waxee mooy jinsul insaan, mooy xeet bi. Moo xam ku ñuul ki la, moo xam ku xonq ki la, moo xam ku weex ki la, moo xam ku gàtt ki la, moo xam ku njool ki la. Doomu aadama boo gis rek kenn doon ko bind mooy Yàlla. Al insaan, al boobu li istixraaqil jins, mooy dafay dugal kullul insaan, mooy Yàlla moo bind bépp doomu aadama, keneen bindul keneen, amul keneen ku bind kenn. Waaw, nekkul ne Yàlla daa bind ñu ñool ñi, ñool ñu bind ñu gàtt ñi, déedéet. Waaw, Yàlla bind ñëpp. Waaw, Yàlla bind ñu xees ñu xees ñu bind ñu ñuul ñi, déedéet. Yàlla moo bind doomu aadama yëpp. Moo tax ne xalaqa bind na moom Yàlla al insaana doomu aadama. Allamahu mu xamal ko albayaana wax. Nit Yàllaa ko def muy mbindeef moo xam ne dafay wax, Yàllaa ko yenkbal muy mën a wax. Wax jooju ci la ñuy exprimer, mooy di génnee lépp loo xam ne yittewoo na ko, bëgg koo wax ci lu muy sàkk, waa bëgg a wax ci lu muy leeral. Gis nga loolu Yàlla moo ko defal nit. Moo tax ci téere yi dañuy faral di wax alxayawaan an naatix, alxayawaan xayru naatix. Bu ñu waxee alxayawaan an naatix rek nit lañ ci tudd. Mooy am ñëpp animal la, nit animal la, xayawaan mooy animal, nit animal la, waaye animal la boo xam ne dafay wax. Lu koy différence ak yeneen animal yi, yeneen animaux yi, téere yi buñ koy wax dañ ciy teg am naatix, mooy animal bi nga xam ne dafay wax. Bu ñu waxee animal xayawaan kese nag, boobu moom yeneen xayawaan yi lañ ci jublu, bahaim, moo xam sauvage la, moo xam domestique yi la. Dégg nga, moo tax mu ni allamahu xamal na ko albayaana wax, mooy Yàlla mooy yenkbal wax, wax joo xam ne moom nit ci lay mën a leerale ay jubluwaayam ak xemamtéefam, mooy ci lay mën a exprimer woo, génnee li ci moom, lu mu bëgg a leeral wala lu mu soxla pour mu wax ko. Loolu Yàlla moo ko xamal nu mu koy mën a defee, mooy moo ko jox kàddu goo xam ne moom lay mën a génnee ngir di leeral loolu. Bu ko defee muy loo xam ne muy wax jooju ci la ñuy xàmmee nit ak mbooleem yeneen xayawaan yi. Wax naa léegi lii dund lépp ay xayawaan lañ. Waaw, bahaim yi ay xayawaan lañ, nit xayawaan la. Kon li différence entre nit ak yeneen bahaim yi mooy wax jooju nit di wax, dégg nga. Kon bu ko defee dañ ko yemale foofu, dégg nga. Alhamdulilah. Baydaa yi mu ni li Yàlla jublu ci aaya bi mooy Yàlla dafay lim xewal yu bari yi nga xam ne xewalee na ko xeetu doomu aadama. Waaye nag lu tax mu koy lim mooy day ñaax doomu aadama ngir mu sant ko moom Yàlla. Ndax doomu aadama sant Yàlla, liy sant Yàlla dañoo bariwul. Wa qalilun min ibadiya shakur. Waaw, ñu néew ci jaam yi ñooy sant. Dégg nga, kon Yàlla xéwal yi muy lim ne man Yàlla maay xamle alquran, man Yàlla maa bind nit, man Yàlla maa def nit mu mën a lan, maa ko defal mu mën a wax. Xéwal limal nit dafa bëgg nit sant ko. Waaye nag nee na ñu néew ci nit ñi ñoo koy, ñu néew ci nit ñi ñoo koy sant. Li tax nag xéwal yooyu mu jiital ci ne man Yàlla may xamle alquran, mu jiital ko ci kaw bindu gi bind nit. Maanaam cosaanu xéwal yi ci diine mooy alquran. Alquran xéwal gi ci gën a mag, maanaam diine xéwal gi ci gën a mag te gën cee cosaanu mooy lan? Alquran. Alquran mooy xéwal gi gën a cosaanu ci diine te gën cee mag. Bu defee fii nag Yàlla dafa jiital al aham, mooy li ëpp importance, li ko gën a ëpp solo moom la jiital, te mooy alquran, ne maa leen ko xéwal, maa leen ko xamal, daal di ciy teg mooy Yàlla maa leen bind, daal di ciy teg Maa leen xamal wax ba ngeen mën a wax. Kon nañ ko yemale foofu ba beneen yoon fu mu si andi waxtaan. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Amdi wa sukri liman kulli bisara law ridan duna zuqtinin dazar sara.